Muy fii ci bitim réew. Mel na ni sénégalais yi bari nañ fi, mel na ni it njaboot gi ñu ngi fi juddoo, ñi di fi yaroo, ñi di fi jàngee. Mu mel ni ku ko dégg rek da ngay jàpp ne boo fa demee wala ña fa nekk dañoo tumranke seen wàllu diine wala li nga xam ne mooy seen farate jëmm la. Bu mel ni nag fii ci daaray Touba Zingonia xëj na am na liggéey bu am solo bu ngeen di def yéen ñi ci njiital commission culturelle. Bari na téere xam-xam yu ngeen fi jàngale, bari na tout temps yu fiy jàng see. Xëj na liggéey boobu yëpp ak fonction yi daara ji am yëpp jëm ci côté boobu, tey boo ci doon ñëwal, nan nga ñu koy expliquer ak ban njariñ wala nan la mën a defaree sénégalais yi fi nekk buñ ñëwee ci daara ji?
Waaw koy jërëjëf sëñ Modou Faye. Liggéey boobu sëñ Mourtada nag bi mu ñëwee extérieur bi, li mu njëkk a def mooy dajale taalibe yi, na leen dama bëgg ngeen wut barab yoo xam ne da ngeen fay dajale njaboot gi, di leen fi jàngal seen diine, di leen fa fàttali seen diine, waaye di fa dimbalante seen biir. Loolu tamit bi mu ko waxee da koo tënk ci ñetti ay alxuraan ca texte bi mu yor. Bi ci njëkk bi mooy sëñ Mourtada dafa wax ne maanaam li Yàlla wax ne jullit yi wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, jullit yëpp nañ ànd booloo. Ndigal loolu Yàlla digle moom la sëñ Mourtada njëkk a bind aaya boobu ci kaw ne yéen ñëpp jullit yi fi nekk yëpp na ngeen dimbalante, na ngeen jàppoo, na ngeen def li ñu tuddee unité. Waaye ñaareelu aaya bi mu ne wa a'iddu lahum mastataatum min quwwa, na ngeen waajal seen bopp ci kattan. Te loolu waajal seen bopp mooy lan? Boobu sëñ Mourtada mi ngi junj ne maanaam njaboot gi nga xam ne ñoo fi juddoo, ñu war leen a aar, nga xam ne ci biir nasaraan yi lañ juddoo, nga xam ne dañ naan doomu aadama bu nekk fa mu juddoo, maanaam bii bi muy juddoo dafay am jeexatal ci moom. Kon nag wa a'iddu lahum mastata'tum boobu mi ñuy junj ne war nañu am barab yoo xam ne war nañu fa waajal suñu njaboot gi, war leen faa yar. Ñetteelu aaya bi mooy wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Dimbalante googu mooy social bi. Loolu nag bi mu ko waxee nag am na taalibi yoo xam ne ñoo nekk fi ci jamono yoo xam ne boobu Italie am fi luyaas kër rek dafa jafe, waaye taalibi yi ndigal liñ dégg moo tax ñu takku ci jamono yooyu fexe ba commencé amal ay barab, rawatina ak barab bii nga xam ne mooy daara Touba Zingonia, mooy barab bi nga xam ne moom lañ njëkk am. Keroog bi Cheikh Mourtada radiyallahu anhu toogee fee bañ ko joxe caabi ji, daf ne barab bii suñ borom moomale na ko boppam. Wax nañ ni bi muy génn sax mi ngi jàng aay bi Yàlla wax ne innal arda lillahi yarisuha man yasaahu min ibadi wal aqibatu lil muttaqin, maanaam suuf si suufu Yàlla la, Yàllaa koy, Yàlla ci boppam moo koy doon la ko soob. Daara jooju nag muy daara Touba Zingonia bii nga xam ne tey Yàlla dogal na maa jiite commission culturelle bi, ci lañ commencé nag teg programme boo xam ne di jàngale. Jàngale boobu yar da ca bokk. Waaye bokk na mën nañoo tënk leen ci ay téere rek yi ñu fi jàngale. Masalan bu fekkee ne da ngay ñëw ci téere yi nga xam ne du taalif yi nga xam ne sëñ Touba moo ko taalif, masalan ci wàllu fiqh ñu ngi fiy jàngale lu mel ni Laxdari yu, ñu ngi fiy jàngale Muqaddimatul Izziya, ñu ngi fiy jàngale Risaala, ñu ngi fiy jàngale maanaam Xalil ak yeneen téere diine, Siraaju Salik ak yeneen. Bu dee ci téere sëñ Touba yi ñu ngi fiy jàngale lu mel ni Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan, ba ci Nahju Xadaayil Xaaj, ñu ngi fiy jàngale Masalik, Mawaahibul Quddus ak yeneen téere yi, ak yeneen téere yi, ba ci Irwaawu Nadim bu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana sax ñu ngi fiy jàngale.
ba ci Irwaawu Nadim,
Waaw, macha Allah, jërëjëf. Ñu ngi fiy jàngale ndax loolu dafa am solo trop, ndax bokk taalib bi dañoo war a xam histoire sëriñ bi. Loolu lépp ñu ngi fiy jàngale. Boole koog barab bi tey jii nga xam ne tey bisu xasaayid lañ fiy def, waaye barab bi bu dul loolu tim ñoo ngi fi am programme boo xam ne durant weeru koor wi, mooy samedi ak dimanche bi lañ fiy amal ay conférence ci thèmes yu wuute, di fi dajal ay borom xam-xam yu wuute. Loolu tim mi ngi fi am. Waaye barab bi bu ma la waxoon tey jii li fiy jàng bu dimanche matin boo fi ñëwee da nga fekk lu ma 100 xale ak 60 yoo xam dañu fiy jàng. Ngoon gi mag ñi ñoo fiy ñëw jàng si. Nga xam ne loolu lépp ay asatis yoo xam ne ñoo fi taxaw di taxaw liggéey boobu, te ñoom ñëpp li ñuy def lépp dañ koy def ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, waaye du ci am lenn loo xam ne am na luñ cay laaj. Kon liñ bëgg a leeral foofu mooy ne jàngale googu nag moom la daara Touba Zingonia di taxawee fii ci dëkk bi, nga xam ne xale yu bëri fii fi lañ feree ijji, waaye xale yu bëri tey boo leen joxee micro mën nañ laa wax ci diine loo xam ne da nga naan ñii fan lañ ko jàngee, te loolu ci barab bi la amee. Te itam at mu jot ñi ngi def li ñuy tuddee musaara, dañ def bés boo xam ne spécial dañ koy jagleel xale yi nga xam ne Ñooy jàng pour di saytu ndax li ñuy jàng lu xam nañ ko. Te loolu saa yu ñu ko defee dañ ciy gis résultat. Kon nag ñi ngi sant bu baax, di sant sëñ Mourtada, waaye di sant sëñ Mamor mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, nga xam ne at mu jot dana fi ñëw di saytu liggéey bi. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha allah, macha allah, Baye Nabi.
Ma ci profité nag di lancer nga yow mi nga xamante yàlla yaa yor lépp luy wàllu xam-xam ci fi nga xamante mooy Touba Bergamo, ni daara ji lu ubbeeku la ci wàllu jàngale. Képp koo nga xamante nekk na ci territoire Bergamo, na nga xam ne daara Touba Zingonia daara la joo xam ne ubbeeku na ci ndaw ñi pour bëgg leen a jàngal. Ñuy dalal nag.
Ma baal ma, ma yokk la ci rek. Te itam daara ji ñi fi ñi sëñ ñi Cheikh Mourtada waxoon na barab bi barab la boo xam ne suñ borom da ko moomal l'islam. Fi ñu toll am na fi asatis yoo xam ne duñ bokkul ci yoon wi, waaye ñu ngi fiy jàngale. Loolu yàgg na ci daara ji. Am na fi ñoo xam ne tim bokkul ci yoon waaye ñu ngi fi ñëw di jàngale. Waaye itam suñ mbokki Burkina bi, Burkina Faso, waa Burkina Faso, daara ji ak ñu dul ñoom ba ci Ivoiriens yi, ku soxla daara ji ak suñ mbokki jullit yi nekk fii yëpp, ku soxla daara ji, daara ji sa barab la, kenn gënu la ca yey.
Macha Allah. Kon daal al oustaz moom daara ji moom may lool, te noonu lay préparé yi nit ñi ci li nga xamante ne mooy li dëkk ak ñun, muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mi ngi ci formé ay góor ay jigéen ba képp koo xamante ne wàcc na ci Italie fu mën a doon, daara Touba Zingonia am na ay nit ñoo nga xamante ne mën nañ laa taxaw ci diine ak l'islam. Kon da ngay gis ni loolu lu am solo la.
Loolu tim nga wax ne daara ji formé na ay jigéen ñoo xam ne fii ba bàyyi Brescia ba Milan, mën nañoo wax ne ba Varese, foofu jigéen nelawee, daara yi Touba Zingonia la ñuy woo.
Macha allah.
Waaw, jigéen, ay jigéen ñu koy defar, góor ñi nag waxuñ leen moom. Te itim am na mbokk mu ma seedal barki dem, man sëñ Moustapha moom Cheikh Sidi Mokhtar. Nee na day te ki ma lay wax nii sëñ Baara Ngom la, xam nga ko.
Sëñ Baara Ngom, waaw.
Barki dem moo ma ko wax, mu ne ma sëñ bi nee na ko ñun day bëri na néew bu fi buñ jógee, bu jógee diaspora ñëw fii, buñ ko ubbee dañ ko defaraat ba mu mooy daara yi Touba Zingonia, ñu jógee daara yi Touba Zingonia.
Macha allah.
Loolu barki dem la ma ko wax. Loolu li ma lay wax nii barki dem la ma ko wax.
Kon daal oustaz, xam naa ni li naan li na duuf ci nag wi xajul ci cin li. Xam naa ni yow moom ci wàllu xam-xam ku boo fi doon fanaan duñ doyal. Kon nag dañuy jox ki nga xamante ni nag mooy jëwriñi barab bi. Daara jëpp joxañaat la ni la wéyale sa liggéey, nga bàyyi woon fi nag ay naal, jële woon fi ay naal, jaar fi ci ay naal ba pare nag daal di joxañ ay naal. Maanaam bu ma la doon laaj, maanaam fan nga jëm ak daara ji ak équipe bi nga xamante ne mooy engagé, maanaam lan mooy taxa, lan mooy xaar daara ji ci kanam ci wàllu liggéey?
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lii nga ma laaj nag muy lu jëm ci barab bi. Bu ñu sañoon barab bi doon barab bi gën ci garab yi, ndax wax dëgg yàlla lii nga xamante ne mooy liggéey bi ñu mébét pour barab bi mel ko ni ñu bëgg mu mel dëgg-dëgg, ñoo ngi ci. Waaye nag lépp nañu xam ne taalibe yi ñoo koy def.
Dëgg la.
Waaw, ndax li fiy dem moom taalibe yi ñoo ko war a def, ndax buñ ko deful it kenn duñ ko defal. Kon loolu ab soññe la boo xamante ne ñu ngi koy adressé mboolem kuy taalibe pour bëgg ñu jàpp ci liggéey bi. Li nga xamante ne nag mooy sunu projet, ndax boo gisee barab bi xat na.
Dëgg la.
Ndax xoolal mbooloo mi fi ñu nekk, jigéen ñi ak xale yi, wax dëgg yàlla xat na ak ñun. Ñu amoon yéene am beneen barab boo xamante ni mooy gën a yaatu bii. Boole it ni ngi ci, bàyyeeguñ ko, donte tax amaguñu fu wér foo xamante ni fa la ñu mën a ne moom la ñuy bëgg, mais ñu ngi ci di projeté pour am beneen barab bu gën a yaatu bii. Waaye yàlla daa dogal kon fii ñu nekk nii, ndax nit fu mu nekk aussi war na ko wagar ba nekkin wa gën a mucc. Kon ñi ngi ci loola, moo tax boo xoolee barab bi ni mu bindoo, ñi ngi am liggéey yoo xamante ne ñu ngi koy projeté, muy bëgg ñu dafa liggéey ko liggéey boo xamante ne day mucc ayib, ba saa soo xamante ne daje nañ fi, sunu nekkin fii daal di gën a neex. Moo tax it yàlla dogal na kon bërki démb wala démb sax laay wax ne boo xoolee baañoo yi nga xamante ni moo ñu moom lañ jàkkaar lool, mën naa ne moom lañ doon defar. Defar bi ñu ko defar, def nañ ci loo xamante ni mi ngi toll ci 29 139 euros. Loolu du xaalis bu ndaw, waaye du lu ñuy yéem aussi, ndax lépp loo am lu baax la rek mën naa ne amul coût. Kon lii nga xamante ni daal moo doon mébétu mbokk yi, mooy dañoo jàppoon am intention boo xamante ne dañoo bëggoon a yaatal barab bi, maanaam def ko bu doon benn barab. Yàlla dogal kon ba ñu defee loolu, utoon ki nga xamante ne mooy ab géomètre, ñu liggéey ci. Biñ ci liggéeyee, coût bi mu ñu waxoon ne moom la barab bi war a dikk doon ci 450 000 euros. Ñu ne kon bu ñu amoon 1000 murit, ku ne joxe 500 euros, dina nekk 500 000 euros. Kon loolu yaakaar naa li ñu bëgg dinañ ko mën a def. Waaye bi ñu xoolee ne barab bi, boo xoolee ñetti barab yi, même bu ñu ko xëttale woon Teewut mbooloo mi fiy daje du tax ñu war fee mën a nekk nekk bu ñoŋ. Kon ñu ne woon xëj na xaalis boobu buñ ci mënee wut beneen barab comme ni ma ko doon waxee léegi mooy gën. Waaye teewul fii ñu nekk nag nañ ko defar defar boo xamante ni buñ fi jógee wax dëgg Yàlla képp ku fi ñëw di sa xol dina sedd. Kon ñi ngi ci loolu ba defar nañu baaño comme ni ma ko waxee mu toll ci 29 139. Bi loolu jàllee ñun liñ doon laaj nga xamante ni mbokk yi nga xamante ni laaj nañ ko mu nga xam ne daanaka bañ ko tàmbalee laaj ak léegi mat na un an, ndax le 25 décembre 2022 la ñu lancé woon projet bi, ñu ngi ci le 25 décembre 2023, kon loolu un an la. Un an yooyu nag li ñu bi ñu jokkoo ñi nga xam ñoo yor wàllu komme di saytu liggéey bi, xamal nañ ñu daal lu toll ci 337 personnes ñoo ci yëngu. Waaye ci 337 personnes yooyu 102 personnes joxe nañu 500 euros, loolu 51 000 euros la. Ñi ki des nag li des ci 337 personnes yooyu lañ joxe moo complété ba ñu am kon lépp liñ fi doon laaj bi ñu dalee daaw ba ak ren 84 135 euros. Kon loolu lañ fi dajale. Loolu nag dépensé nañ ci comme ni ma ko waxee 29 139 euros, dépensé nañ ci aussi 8500 yoom dañ koo fay géomètre, ndax moom moo ñuy defal projet yi, moo ñuy toppatoo documents yi ak lépp lu jëm ci barab bi. Bu ko defee daal nañu xam ne kon loolu frais yi fi mu ne nii 37 144 euros la. Loolu boo ko génnee ci li nga xamante ne moom laa waxoon ne moo fi jot a dugg 84 135, boo defee calcul bi di nga gis ne kon xëy na loolu moom la ñu yore ni fi mu ne li jëm ci liñ fi laajoon ci barab bi. Kon daal liñ bëgg a wax mooy na nit ñi xam ne daara ji moom incha allah liñ ci bëgg lépp amaguñ ko. Waaw, ndax wax ji fi sëñ Nabi wax léegi ne sëñ Mourtala toog na fii ne barab bi sunu borom moo mel na ko lislaam. Kon loolu moo tax lu mën a xew moom barab bi incha allahu rabbi dañ koy conserver, defar ko ba mu ne boy, ñu di fi daje, di fi ñaan, di fi def liñ bëgg a def, donte sax am nañu beneen barab bu mag. Kon loolu it na ko taalibe yi xam te kenn duñ ko defaral ku dul taalibe yi. Kon daal ci gàttal loolu laa bëggoon a leeral. Ñu xam ne it li ma bëggoon li ma fàtte rek mooy ki nga xam mooy Lamine Lam, nga xam moo yor ditaa bi ñuy wax LG service, moom moo doon defar baañee. Lamine nag moomu il faut wax ci moom, ndax day kenn ci ñun, ndax taalibe sëñ Touba la, bokk ci ñun. Wax dëgg Yàlla bi ñuy lancé projet bi am ñoo xamante ne ay fabrique yoo xamante ne
Waaw, xam naa Baye Serigne, mel na ni jataay bi moom dañ leen a soxlawaat ci leen yitte. Xam naa bu fekkee sëñ Mor ñu ngi dégg rek, dafa mel ni dañoo am quelques problèmes techniques. Bu ko defee ñu yemale ko fii,